Irka boo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu, ñu ngi fii ci Tambacounda ci bés boo xam ne histoire dana ko téye, taarix dana ko denc. Mbokk yi, ajuma 16 ci weeru mai, ñu ànd ak Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada ngir lan ubbi jumaa ji nga xam ne mbébétu góor yàlla la, Cheikh Mamadou Mourtada, yal nañu ko yàlla fayal. Tey mu sotti coleet, Serigne Mamor ñëw di ko inauguré. Ñu dajeeg jëmm ji ci dëkk bii, ma ne ko ah, Sëñ Blaat mii de mënuñoo ñàkk bañ a weccoo ay kàddu ak moom ngir lan ñu xam jëmm ji ñu dajal tey mooy kan, waaye jëmm ji digganteem ak Cheikh Mamadou Mourtada yaakaar naa ne kenn umpale ko, waaye danañ ci dellu siwaat. Waaye digganteem ak xasiday Sëriñ Bamba yi kenn umpale ko, danañ ci dellu siwaat. Waaye digganteem sax ak dëkk bii ñu nekk nii danañ ci dellu siwaat. Kon mbokk yi, am na ci yoo xam ne it xëy na du ñàkk ñu bari umpale nañ ko, waaye ñu bari xam nañ ko ci moom. Jataay bii ñuy seq ak moom nag, dama koy ñaan rek nuyoo bu njëkk bi ñaari bayita xasida lay doon. Bu ñu dellu siwaatee nag ñu boole nuyoo boo xam ne day ànd ak laaj bi. Sëñ Abdou Lahad, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Yaa man amarta zawil imaani kullahum bi an yusallu ala almuxtaari fi rusuli. Yaa man amarta zawil imaani kullahum bi an yusallu ala almuxtaari fi rusuli. Min iqbalanna salaatan qad lafastu biha nasman liwajhika yaa man qad maxaa kasali. Faqbal nizaami wa sa'i kulluhu karaman wala taruddan layadan li min alamali. Faqbal nizaami wa sa'i kulluhu karaman wala tarudd layadan li min alamali. Faqbalhu minni fadlan la munaqashatan waxud bi xayri anaain li bihi amali. Ushkur bi fadlika sa'i wardayan bihi yaa man bihi sirtu za hadin walam amni. Anta alkarimu allazi abqita karmuhu yaa xayra haadin hadaani afdal subuli. Kun li bijaahi rasulillahi malikana alayhi xayru salaatin minka an qibali. Warfax nizaami za juudan wa takrimatan wala taruddanhu yaa musibal ilali. Dumma nizaama ila sa'i sahaabi gadaa wala taruddanhu yaa musibal xalali. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bixaqi wajhika xaqi li rajaan li. Yaa rabbi kun li wa qud li birida qaradi wa maltamastu bijaahi lmuntaqa ani li. Salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa basiran bi nasmi afdal rusuli. Barke Borom Tuuba.
Am na solo mbokk yi. Sëñ Abdou Lahad, Dañ lay wax dalal ak jàmm ci groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba, dalal ak jàmm ci UCAB FM, UCAB TV, waaye dalal ak jàmm ci barab bi nga xam ne li ñu fi dajale kenn la, muy góor Yàlla, waaye Yàlla rek a tax ñu daje fi. Cheikh Abdou Lahad, dama lay bàyyi nga nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu, waaye gannaaw boo nuyoo ba pare, dama ci boolewaale ab laaj, ndax tey ku daje woon ak yow rek ñu ne waaw, kat mooy Serigne Abdou Lahad Diouf, lan nga bëgg ñu jàpp ko wala lan nga ñuy wax ci kan mooy Serigne Abdou Lahad Diouf?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbooleem auditeurs yi ak spectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel télé bii di UCAB FM, UCAB TV, di télé boo xam ne ak rajo boo xam ne buy liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ñu koy bàyyi xel bu baax, ñuy ñaan Yàlla gën leen a kàttanal. Waaye nag ñuy siyaare itam nag jëwriñ ji nga xam ne lii lépp ci ay xalaatam ak taxawaayam yu rafet ci la bàyyi ko, muy Serigne Mamor Mbacke, di ko ñaanal Yàlla dooli ko wér, dooli ko kàttan ba mu àggale liggéey bi fa mu ko bëgg a àggale. Di la sant bu baax, sëñ Cheikh. Ni nga ko waxee rek, tey ñi ngi Tamba. Tamba di dëkk bu am cosaan. Waaye pour ma tontu ci sa laaj bi, Abdou Lahad Diouf ab taalibe sëñ Touba la bu ay waajuram yar ci ak taalibe, mu juddu fekk leen ci ak taalibe. Maa ngi juddoo nag Kawlax. Yàlla dogal ñu jàngal ma alxuraan. Bi ma jàngee alxuraan ba wàcc, ñu yóbbu ma ci marché bi, jàngal ma métier. Waaye bi ma juddoo nag ba xàmmee, fekk naa samay waajur ak samay mag di yëngu ci xasida yi, boole kook di liggéey, ni ko sëñ bi di waxee, liggéey ak jaamu Yàlla. Ñu yar ñu ci loolu, ñu roy leen ci loolu. Kon ci gàttal, Abdou Lahad Diouf ab taalibe la, ab jullit la, sénégalais la. Mi ngi juddoo Kawlax, di ko ñu yar ci diine, mu jàng alxuraan ba wàcc, jàng métier tailleur. Njàngum xasida nag doon loo xam ne Yàlla moo ko def ci man, jagleel ma ko, ma royee ko ci samay kilifa ak samay waajur, waaw.
Loolu doon naa la waaj a laaj, waaye sëñ Abdou Lahad, yow loola booleeg xasida yi, waaye dikk nga ci. Waaye li ci xaw a yéeme mooy da nga juddu, ñu yaree la fañ la war a yaree, jàngalee la fañ la war a jàngalee, nga fekk say mag ak say wajur di jàng xasida. Waaye dafa mel ne tey kon yow loola def jàngkatu xasida, ndax ñooñu nga wax ne ñoom nga fekk ñu daan jàng, dafay mel ne tey yaakaar naa ne buñ doon laaj ci wër di jàngkatu xasida yi, bu ñu ñëwee Kaolack yow lañ lay tudd. Lu waral loolu?
Xam nga, bëgg bëgg ak jàpp te bàyyi te muy dëgg ci yow mën naa may nit lu ne. Naka jekk nag bi ñu fekkee waajur yeeg mag ñeeg ñëpp bëgg xasida yi di ci yëngu, ñu itam Yàlla dañoo dogal ñu yàgg bëgg xasida yi, bëgg njàng mi. Daara ja sax bokk na ci li tax ma gaaw faa jóge, mooy njàngum xasida. Dama daan topp njàng mi, su ma jàngee ba wàcc di jàng mbedd yeeg fu ne laa daan topp di jàng. Mujj gi nag ñu ne kii buñ ko yóbbuwul ci marché bi mu jàngi métier day sànku, ndax dafa mel ne am njàng la topp. Yàlla teel ma cee ubbi, mag ñi teel ma cee bëgg, ñu teel ma cee bàyyi xel. Bi may lu tuuti, rajo bi njëkk a ubbi Kaolack ñu koy wax FM booba, chaîne nationale, nga xam ne rajo Dakar ginnaaw moom boobu rek moo fi amoon. Ñu teel ma caa invité, di ma may ay dix. 84 laa njëkk a dem rajo chaîne nationale bu Kaolack, jàng fa bande. Mu mel ni kon teel gee bëgg nekk ci bokk na ci li tax xëy na Yàlla, ndax nit lu mu bëgg rek topp ko, Yàlla mën na ko caa ubbil bunt, waaw.
Jërëjëf. Waaye xam nga Sëñ Tuubaa dafa santaane liggéey ak jaamu Yàlla. Yaa ngi topp njàng mi di dem, waaye terewale it yaa ngi topp métier yi. Waaye gis nga métier mi nga xam ne jàppoon nañ la buñ la ci jañaxee, métier moomu donte yaakaar naa ne mokkal nga ko, waaye mel na ne xasida yi dañ ko ëpp doole ba daanaka tey bu ñu wax Sëñ Abdou Lahad Diouf, ñu bëri duñ xam ne tailleur la woon bu confirmé. Te ba léegi sax jàpp naa ne tailleur la ba léegi, yaakaar naa ne xëy na dinañ ci dellu soit léegi. Waaye dañoo gis it li nga wax noonu, Ci ak ndaw sunu borom mel ne daf la teel a booleeg góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Loolu yaakaar naa ne it mel na ne bokk na ci li gën a exploser sa carrière.
Waaw, jëmu jooju ju tedd jooju muy sun kilifa gu mag googu Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñi ngi ñaan yàlla na yàlla yokk ngërëmam ak i leeram ak yërmandeem, di ñaanal njabootam gi yàlla yàggal leen fi te may leen wér. Waaye ni nga ko waxee rek noonu rek la demee. Yàlla dimbali na ma, sëñ bi fu ma àgg tey ci am njàng mën naa ne sama carrière um njàng moom la, ndax jamono yooyu ñu ma dugalee ci marché bi may jàng métier ñaw boole ko ak njàngum xasida mi, ci la sëñ bi ñëwee Kaolack. Boobu apprenti tailleur la. Ah, boobu apprenti tailleur la, maa ngi jàng ñaw berooguma. Jamono yii sax la nag ñi ngi dëgmal tabaski. Sëñ bi ñëw fa doon inauguré benn, doon teg xeer ci benn kër gum jëndoon foofu. Ma dem fa jàng fa xasida, jël bande bi jox ko mu déglu ko. Bi mu ko dégloo nag la wax ne dafa bëgg yoon yi muy dem ay Tamba ba Casamance bu fay demati ma bokk ci ñiy dem ci yoon wi. Loolu mi ngi nekk ay jamono yi 91 jàpp 92. Ma am taw féex itam foofu mu doon dal ci Kaolack, dend ak samay mbokk Baye Alaaji Touba Gueye doonoon kenn ci samay mbokk, di sama nijaay ci wàllu ndey, di sama baay ci wàllu baay. Sëñ bi it xam ni ma demee ak moom, ndax mës na ma koo laaj bis. Baye Alaaji Yàdda Jóob itam di bàyyi ci man, taxawuma bu baax, xamal sëñ bi ne ko man doomam laa. Sëñ bi gën maa jàpp ci lool nag. Waaye nag sëñ bi dimbali ma bu baax ci xasida yi, di ma jàngaloo fu bari, di ma yóbbu fu bari, di ma jàngaloo ay bànd. Su ma juumee sax dana ma gàggante, di ma neexal, di ma wan nit ñi. Li gën a yéeme mooy damay wan nit ñi, dañuy dem fenn mu présenté ma ne nañ yëgal nit ñi ne leen ànd naag jàngkat bu ñuy wax Abdou Lahad Diouf. Ba ci Tamba gi ñu ñëw tey jii, xam naa duggagoo ci laaj boobu sax. Waaw, waaye daal ci gàttal tawféex la sama diggante sëñ bi, tawféex la. Yàlla na yàlla yokk yërmandeem ak ngërëmam.
Jërëjëf. Xam nga ci njëlbeen gu teel googu, sëñ bi yàgg naa dégg ay xasida, nga tegal ko ay xasida fu muy dem di la fa yóbbu. Dafa mel ne yóbbu googu bokk na ci génne la sax réew mi, yóbbu la ba bitim réew, te xasida yi rek a tax. Barab bu muy nekk it dem nañ ba daf lay wax nga jàng, waaye day wax nit ñi wax leen Abdou Lahad mu jàng, day wax nit ñi it nañ bàyyi xel Abdou Lahad moom di jàng. Loolu yaakaar naa ne ñu ngi ciy waxtaan léegi, nga di ñu ci indi ay leeral ba ci dëkk bi di Tamba. Li tax ma ne la fii ñu daje mënuñoo ñàkk a wecceeku yow ay kàddu. Yaakaar naa dëkk bi aussi yow ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw ngeen fi, te boobu yaakaar naa néew na ay jàngkat yi xasida yuy ñëw ci boor bi. Lan nga ñu mën a nettali ci loolu?
Tamba gii de maa ngi fi njëkk a ñëw ak sëñ bi bu ma juumul 93, 1993. Loolu boo ko xoolee ak ren ji mat na 32 at. Sëñ bi daa ñëw Kaolack, sëñ Pal Diop, yàlla na ko yàlla fay, ku ma ci taxawu la. Bi mu ñëwee Kaolack, sëñ Pal bu ma juumul moo ma woo ne ma sëñ bi ñëw na, te bi mu ñëwee mi ngi lay laaj. Ma daal di ñëw, bi may ñëwee sëñ bi ne ma dañoo am yoon wu ñuy war a dem Tamba te bëggoon nga bokk ci ñi ciy dem. Ba waxoon naa ci safoor yi nga dugg ci oto diw. Ma daal di cay sawar lool. Waaye nag gannaaw dama yàgg tënku ci kilifa, sama mag ji nga xam ne moo ma yar muy Ndiasse Diouf, yàlla na ko yàlla yërëm, dafa génn àdduna, di mooy sama taawu baay, moom la ma sama baay jox mu jàngal ma métier. Ma dem ci moom tàggu ko ne ko man de sëñ bi daa wax ne daa bëgg ma ànd ak moom yoon wu muy dem Tamba ba Kédougou. Mu ne ma na nga góorgóorlu dem te na nga yem ci moom, te na nga góorgóorlu te sellal te fas ci loo bëgg te bul yàkkamti dara lu dul ngërëmam, bul ko bëgg. Ci loolu laa amee yoon woowu ànd ak sëñ bi, ñu jóge Kaolack jaar dëkk yu bari, jaar nañ Mbirkilaan, jaar nañ Kaffrine, jaar nañ Koungheul, jaar nañ Koumpentoum wala Koussanar ci dëkk yi benn, doog a ñëw Tamba gii. Bi ñëwee Tamba jàll nañ ba Kédougou. Booba jamono Diggante Tamba gi ak Kédougou rang-rang bu metti la. Muy yoon woowu. Bañ ca jógee la àndaat ak man yoonu Fuuta. Yoonu Fuuta wi lu kéemaane am na ci, ndax man Kawlax laa jóge, sëñ baa ngi woon Ndar. Waaye bi ma jógee Kawlax, biñ ma wooyee ne ma sëñ bi neen nga fekk ko Ndar, bi ma agsee Ndar ba nuyu ko ba mu xam ne ñëw naa, ci la waaj ngir ñu dugg ci oto yi. Mu mel ne loolu kon mun waa wax ne man la doon xaar, waaye bàyyi woon na ma xel. Fuuta bi itam noonu lañ ko toppee dëkk par dëkk. Ci laa xamee, ci laa mos a xamee turu dëkk yooyu, ay Njum, Wurosoogi, Ayra Laaw, Maatam, Bokki Jawe, ci laa ko njëkk a xamee. Am na fa foo xam ne bañ fa àggee dafa wax waa dëkk bi ne leen nañ leen wax ne leen ànd na ak jàngkat bu tudd Abdou Lahad Diouf. Wallaahi azim, dana ma présenté ba noppi, dana bëgg ñu jàngaloo ma. Lu daw yaram am na ci, ndax am na bis may jàng mu xaw a sedd, mu yebal Abdou Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ñëw ne ma sëñ bi de mi ngi bàyyi xel njàng mi, moo ne sax naa ñëw xool ba xam am na ñu lay seetaanam déet. Mu dem ñëwaat indil ma àddiya, ne ma sëñ bi daf ne daf maa laaj ndax am na ñu koy jox dara. Ci yërmandeem ju sell ja rek Mbàkke, mu daal di ñëw ne ma sëñ bee la ko jox. Ci jamono yooyu laay doog a am soxna, soxna si nekk jigéen. Ci yoon woowu laa wax sëñ bi ne ko dama ñaanal, dama faa bàyyi soxna soo xam ne daa nekk jigéen. Bi ma ñibbisee mu jox ma benn biteel nii, bi ma ñibbisee ba jox ko soxna si, ci la bi mu ko naanee ci la am doom ju góor, mu tudde ko sëñ bi, mooy sama taaw, mi ngi jàng xasida. Waaw, mi ngi jàng xasida. Kon sama digg ak sëñ bi moom ci biir réew mi moom noonu la demee.
Mais sëñ Abdou Lahad, loolu dafa am solo ak ni la sëñ bi daan bàyyee xel. Nga xam ne yow bi ngay ànd ak sëñ bi di wër boobu amagoo sa soxna, waaye jamono yooyu it ndax air yi nga njëkkoon jàng la, ndax kii technicien ba may fàttali léegi ñu ngi toll ci wàccaay màggalu Daaru Salaam, Daaru Salaam gi Irkabo, jamono jooju yan air nga daan jàng dëgg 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 dëgg?
Man moom xam naa ne daanaa roy ay air di ko jàng, waaye xam naa ne xëy na njàngin wi xëy na ci lay bokk. Beneen bi ci topp itam, dama xawoon a teel a bari solo. Bari solo gi mooy damaa xawoon a muus tuuti. Damay def bu ma jàngee ba noppi, bu ma ñëwee ci sëñ bi, dama ko daan wax ne ko man de sëñ bi yow la ma Yàlla booleel. Wax naa ko ay yoon. Waaw, wax naa ko ay yoon, nee naa ko ba waaw sama at yooyu damaa teel a doy waar. Dama ko daan wax ne ko kër yu mag yi de Mbàkke yàgg naa am ay jànkat ba limal ko bàyyi seexloo, limal ko ñu bari, ne ko waaye man de man li ma leer mooy soo ma dimbalee yow man may doon sab jànkat. Loolu wax naa ko ba tey, ma bëgg nga ñaanal ma Mbàkke, aw ma kenn, aw ma ndey, aw ma baay, yow rek laa am. Mu ne sàllaw xam nañ ca pësteef. Loolu moo ma dimbali daal. Waaw, loolu bokk na ci li ma dimbali bu baax a baax. Du ay air wala dara, waaye moom moo ma bëggoon a dimbaleel boppam rek. Waaw, yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw.
Amiin. Sëñ Abdou Lahad ak xasida yi, sëñ Abdou Lahad ak Cheikh Mamadou Mourtada góor Yàlla, te kenn ku ci nekk it xam na moom lépp lu muy dugg rek lu muy seet te tànn ko la. Waaye sëñ Abdou Lahad ak Cheikh Mourtada ba bitim réew, yaakaar naa ne wër nga àddina bi ànd ak moom, te boobu jàngkatu xasida yi génn ñu néew la ñu woon, waaye doomu Sëñ Tuubaa di jóg ànd ak jàngkatu xasida aussi lu raar la woon. Sëñ Abdou Lahad, loolu lañ nga ñu mën a fàttali ci génn yooyu nga daan génn ak sëriñ bi daal, ak jataay yooyu ngeen daan am ba ci bitim réew?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Li ñuy wax passeport, timbre bi ma ko njëkk a amee, xaalis bi sëñ bee ma ko jox. Sëñ bee ma ko jox ne ma naa wut passeport ndax yoon yi ñuy dem bitim réew bëgg na ma dem ci. 92 la ma njëkk a defal loolu. Fi mu ma njëkk a yóbbu itam ginnaaw Gàmbi mooy Gabon. Waaw, yóbbu na ma Gabon. Booba Abdou Diouf a fi ne, Ablaye Wade ñëwagul. Fa laa njëkk a gisee Ablaye Wade. Yóbbu na ma Cameroun. Cameroun jàng naa fa wala xadd karab naa rajas boo xam ne am na ñaari bayit yoo xam ne bi ma ci tollee dama ko doon baamu di ko baamu ne xaaral ma teewlu bayit yi daal ba xam. Mu mel ne dafa am lu ma ci doon Jublu daal. Ñoo koy def ba mu yàgg tuuti rek, sëñ bi woo ma.
Bi nga toll di jàng.
Waaw, ñaari bayit yooyu. Waaw, wallahi alazim.
Xanaa mën nañu xam yan ñaari bayit?
Waaw. Naajaytukal yawma za faqrin ilayka fa kun lii muxniyan waftaxan lil yawma bii baana iftax liyal yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajur risqa ibbaana. Ma di ko baamu, di ci am lu ma ci fas ci sama xol. Bu dul yaawunde, yaawunde sax laa ko teg. Sëñ bi woo ma. Bi ma woowee, am na ku mu àndaloon ku ñuy wax Modou Fall. Modou Fall mi ngi génne ngise gi nii, xam na ne sëñ bi daf maa bëgg a jox dara. Sëñ bi ne ko bàyyil, ñoo koy joxal suñ bopp. Daal di jël xaalis bi bari, daal di ma koy jox. Ginnaaw loolu mu indi ma Abidjan. Abidjan, li may wax nii, sëñ Abdou Kane mat na ci seede. Abidjan, sëñ bi dafa wax nit ñi ne leen nañ ma wutal bis boo xam ne dañ koy yëgal ñëpp ma jàng. Waaye daf ma mayoon itam bu fajar jotee ba mu julli fajar, ma làqu noonu ci ginnaaw di jàng, mu di ko déglu. Am na bis may jàng ci couloir boobu ci ginnaaw ba Abdou Kane ubbi bunt bi ci suba teel gi noonu, ni ma kaay wuyu sëñ bi. Bi ma ñëwee, mu teg kurus gi nii, wax Abdou Kane mu jox ko mallette bi, mu teg ko ci kaw lal bi, jël caabi ji ubbi, génne xaalis bu bari jox ma ko ci suba teel. Yooyu yëpp nag bëgg maa dimbali rek ak bëgg, ndax am na bis mu may jox ma mel ne luy gàntu, mu ne waa de sàllaaw li ñu lay jox sax day tax a sawar. Waaw, nga xam ne xale moom boo ko dee xirtal ci dara, di ko ca jox lu ko cay sawarloo, kooku koo bëgg a dimbali rek la. Kon foofu la ñu tàmbalee ci bitim réew. Foofu at moomee itam la amoon yéene yóbbu ma Europe, waaye day def bu lijjanti bi ñëwee rek xëy na du sotti, waaye bu sotti wutit bu ma ko gisaatee dama ko naan Mbàkke, ñun dey buñ la amee am nañ lépp te yàkkamti wuñ dara. Mu ne ma sàllaaw. Waaw, seetlu woon naa ne moom bëggoon na nit kuy muñ, waaw, ku nangu dogalu Yàlla. Waaw, loolu seetlu woon naa ko ci moom ba ni ma yóbbee Europe.
Sëñ Abdou Lahad nag waxaguma lu mu façon ci xol bi, loolu moom xam naa dina ma ko wax ci kanam tuuti, waxaguma ko nag. Xam nga loolu da ko maasale rek jàll, mais xam nga dafa am lu am solo loo xam ne dinaa ko laaj Sëñ Abdou Lahad. Yow yaa ngi nekk tout tànk di ànd ak doomu Sëriñ Tuubaa ak dayo bi ak daraja ji, mu di la teral, di soññ nit ñi ngir ñu teral la, di la yóbbu fu nekk, mais loolu soppiwul ci sa jikko wala ci sa taxawaay, taxulaa gis sa bopp ci li ma bëgg a wax, parce que succès la quand même. Boobu nag nga génn bitim réew, air yi ma la doon wax léegi, surtout Daaru Salaam bi, mais ñëpp moom la ñuy teg, murit yëpp di ko bàyyi xel, sëriñ bi di la bàyyi xel, di la génne, te taxul dëgg-dëgg Sëriñ Abdou Lahad yëg ne moom am na foo xam ne noonu la toll wala am na nu mu mel. Loolu aussi bëggoon naa nga xam ne xëy na dafa bokk ci ndimbal li, waaye am na histoire boo fàtte Tamba, ndax Tamba dafa mel ne apprenti tailleur nga woon, te mel na ne bi ngay topp sëñ bi am na ñu ñëw sax ngir dakkal yoon woowu, ndax dafa mel ne da ngaa bàyyi sab liggéey te ñu tolloon ci mel ne période tabaski, te ci tabaski lañ toll nii.
Yoon wi njëkk a ñëwee fii Tamba te ma nekk apprenti tailleur, ma ñuy def fu ñu dem may jàng. Booba ànd nañ itam nag, ma fàttali, ànd nañoo ak beneen jàngkat, sëñ Abdoulaye Seck, mi ngi woon ca yoon wi di jàmbaar lool, di ku mën a jàng, ku koo xam ne moo ma jiitu ci kër sëñ bi itam nag. Waaye su ma jàngee, sëñ bi day yónnee laaj ba xam man la wala Ablaye Seck la. Sëñ Paal Diop, yàlla na ko Yàlla fay, lu ci bari moo ko doon leeral ci sama wet, taxaw ma ci taxawaay bu rafet moom itam. Léegi nag am ci mag ñi ku wax sëñ bi ne ko kii boo ko yeewi woon de mu dem moo gën, ndax moom bi muy jóg dafa bàyyi ay liggéey jàmbur, apprenti tailleur la. Sëñ bi daat may woo ba ma ñëw, maa ngi gis sëñ bi yor xaalis nii, mel ne lu ma ko bëgg a jox, ni ma waaw dañoo wax ne sax sa njaati gi da laa dafa mel ne lu la yàkkamti. Ma ne ko ah, loolu de bokkut ak la ma waxoon. La ma waxoon de mooy naa nekk ba nga noppi ci man, te naa góorgóorlu, te lu may def naa ko sellal, te naa sàkku ci yow ngërëm. Mu ne ma sàllaaw te sax duñ yàgg ci yoon wi. Ma daal di xam ne kii Bëgg na ma ànd ci yoon wi, ma daal di far wéele. Loolu moom, loolu am na ci yoonu Tamba woowu may wax noonu, waaw.
Léegi xam nga, loolu du lu yomb. Maa ngi koy wax léegi tamit, yaakaar naa ne ndimbal la ci jamono yooyu, waaye terewul Abdou Lahad mooma ak Abdou Lahad mii ak Abdou Lahad ma dooroon njàng ma ak jàngu métier ma ca Kaolack, mel na sëñ Abdou Lahad mi rek la.
Waaw, loolu moom lañ fas yéene. Li ko def nag mooy waajur yi nga xam ne ñoo ñu jur ak ñim ñu booleel ñu yar ñu ci loolu rek lañ yar seenu njaboot. Waaw, ndax man lu jiitu lii lépp, sëñ bi doonoon na sama wëllëre waajur, ndax institut Al Azhar boobu ci Kaolack, benn kër rek moo doxoon ak sunu kër. Sëñ bi daana fa ñëw di jaar ci sama kër waajur. Oto yi ñuy wax ID, muy oto boobu nga xam ne day wàcc ak waaw, ci sëñ bi laa ko njëkk a gisee bu fa musaani ñëw. Waajur woowu nag doonoon magum taalibe moo xam ne lislaam ak taalibe rek moom ca la newoon, ci la yar ak njabootam, muy sëñ Moustapha Diouf ak taawam bi ma joxoon mu yar ma, moom itamit ci loolu rek la yar ak njabootam. Moo tax ñu itam dañuy bëgg a góorgóorlu ca loola ñu yare woon rek. Te itam kër sëñ bi itam, boo fi ñëwee, boo bàyyee xel rek, Yàlla mën na laa dimbali, ndax sëñ Murtada njariñal kese la, këram itam njariñal kese la. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin. Xam naa dinaa la laaj sa diggante aussi ak Serigne Mamor, ndax beneen la kóllëre googu mu ngi wéy ba léegi. Waaye lan moo la gën a marqué wala yan ñoo la gën a marqué ci Cheikh Mouhamadou Mourtada?
Bokk na ci li ma gën a marqué ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy xajoo.
Xajoo.
Waaw, xajoo. Waaw, xajoo gi ci sëñ Mourtada gisuma ko fenn. Këram noo mën a mel, boo ñëwee rek mu xajal la, te du ca yem, boo góorgóorloo mu defar la. Waaw, beneen bi ci topp mooy maanaa def gi mu lay def ci yow ak nite, nga xam ne doo nekk nit kuy waye waye wala ku dof dal day dal jëmmi doomu aadama ji nga doon daal, moom dana fexe ba nga xam ko yow, dund ko, di ko doxee. Waaw, yërmande ji nag moom ak lewet gi Ak tabe gi ak mën a samp nag dara, samp moo tax sëñ Maam Mor, Yàlla na fi yàgg te wér.
ak tabe gi.
Waaye lu at yi gën a bari, ndam yi gën a bari, ndax samp sëñ Mourtada du yolom mukk. Waaw, sëñ bi moom, sëñ Mourtada moom mooy Sénégal, mooy lislaam ci gàttal. Kër sëñ Mourtada mooy kër lislaam. Waaw, bu ma cee sori daal, foofu rek laa mën a yem.
Tey c'est vrai, sëñ Abdou Lahad Diouf jàngkatu xasida lañu toogal, waaye it am na yoo xam ne it mënuñu ko ñàkk bañ di ko génnee ci moom, parce que it loolu waaye mu ne waxit am na histoire. Te it nag njàngum xasida moomu, yaakaar naa ne suñu Borom defal na li ci lu ne. Jaamu Yàlla la, waaye suñu Borom defal na li ci lu ne. Léegi noo def ak métier tailleur bi ba léegi?
Métier tailleur bi moom, ba léegi tey jii laa ko gën a bëgg. Jamono yii ci ginnaaw bi Covid bi amee, mu mel ne yëngu-yëngu yu bari amatul, njàng meeg daayira yeeg yooyu benn amatul. Damaa daa dem jënd samay machine. Waaw, damaa dem jënd samay machine, sama garage oto ma aménagé ko ba mu jekk, def fa samay machine, wut ñu ma ci jàppale, woo samay doom ne leen bëgguma kenn di ñu dégg ci ay télé wala ci ay rajo ñuy màjjal ay ceeb wala ñuy màjjal ay suukar.
Nañu liggéey.
Waaw, jàngaloon nañu métier, nañ liggéey. Dem di jënd ay piis, di ko dagg, di ko jox sama tailleur muy ñaw, may jaay maak samay doom. Lii moo ma yor ba Covid bi jeex, Yàlla xam na ko. Ba fii may waxee yow nag, déedéet, Yàlla xam na ko. Fii may waxee yow nii, machine a nga fa boo xam ne sama machine spéciale la man. Sama ciseau ma nga sama biir néeg ak sama centimètre. Am naa xeeti yére yoo xam ne bu ma ko jot gi mayee, maa ngi toog dagg ko, ñaw ko ci machine bi. Te maa ngi ci am ba léegi ay mébét ak i xalaat ngir nu mu gën a yaatoo. Maa ngi ci loolu di ko bàyyi xel ak lépp loo xam ne business bu dagan la rek, ab jullit war koo def, mën caa am koom-koom mu lew. Loolu man bàyyi naa ko xel, ndax liggéey ak jaamu Yàlla rek ci lañ ñu Xirtal te xasida yi moom ngërëmal sëñ bi rek lañ ci sàkku. Waaw.
Leneen lu ci topp di bénéfice. Sëñ Cheikh, yaakaar naa bu fekkee ne am na leneen lu ma war a laaj sëñ Abdou Lahad, wala loo xam ne it amoon na yéen ma laaj ko te laajuma ko, ñu dellu soit ci air yi rek. Yaa ngi may fàttali air yu njëkk yam doon jàll. C'est vrai, air ah Irkabo ah Daaru Sa. Waaw, kon dafa bëri woon coow jamono yooyu, Cheikh. Temps yooyu maanaam géewu xasida gi yëngu woon na. Waaw, ndax foofu man maa ngi fàttaliku jamono yi Lamp Fall di doog a tàmbali. Yaakaar naa ne man mën naa wax ne ci laa xam sëñ Abdou Lahad Diouf, parce que dafa mel ne surtout bu Ndakaaru biñ koy dogu bi, man bokk naa ci ñi fa njëkk a nekk. Waaye dafa mel ne say sa yow lañ ëppoon lañ daan teg foofu, te mooy air yi nga xam ne moom la sëñ Cheikh di wax. Xam naa yooyu du ñàkk it, comme que ñu ngi toll ci Daaru Salaam bi, xëy na du ñàkk dinañu ci mosol ñu tëjee ko. Waaye mel na ni say doom ñu ngi ci tànk yooyu. C'est vrai, man xaw ma leen, waaye dégg naa ko Cheikh xam nga may fàttali ñu ngi ci tànk yooyu ñoom it. Yaakaar naa ne du doon lu yomb. Sëñ Abdou Lahad Diouf, jànkatu xasida jóge Kaolack, sëñ Mouhamadou Mourtada bëggal ko boppam di ànd ak moom fu ne ci àddina bi. Ah, tey nag yaakaar naa ne ñoom seen yoon woowu du doon yoon bu yomb. Ak lan ngay wax aussi ñi nga xam ne vraiment ñu ngi ci njàngum xasida mi, muy doon loo xam ne lu ñu war a gën a bàyyiwaat xel la?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, njàngum xasida mi de, li ma ciy wax mooy nañ ci ngoy rek te bañ koo bàyyi, te pësseefu ci, te am ci pas-pas bu dëgër, te di ko def ngir liggéeyale ko sëñ Touba, ndax jaamu Yàlla la, xasida yi jaamu Yàlla la. Suñ ko defee, Yàlla mën nañoo defal tawféex, ndax lii ñu ci am de ñun tawféex rek la. Yaa ngi wax sëñ Mamor, waaye sëñ Mamor moom Yàlla moo dogal ci sama jëmm ma am ci moom cofeel. Waaw, dama ko sopp ba noppi wekk ko. Boo gisee du ma ko fréquenté lu bari sax, wegeel gi la ak cofeel gi. Waaw, te it loolu bari naa ci ay morom, kuy nit kuy settantal rek, loolu dal na la ci moom. Xaw ma nag koo xam ne yow xamoo li xew wala sa xol sellul, waaye sëñ Mamor moom képp kuy nit ku baax kuy settantal di nga ko bëgg, di nga ko wekk, ndax loolu Yàllaa koy defal nit. Dafa am jëmm yoo xam ne doo leen ragal, waaye doo leen yab. Waaw, da nga leen di bëgg waaye da nga leen di wekk. Loolu Yàllaa koy def ci nit, moom Yàllaa ko defal, macha Allah. Waaw, moom itamit wax dëgg Yàlla, lii ma sëñ bi fi ma sëñ bi tegoon fépp teg na ma fa. Du ma denc ci di ko wax, ndax mi ngi may njëkk a jàngloo Laylatul Xadar Dakar. Loolu boobu jamono yi sëñ bi la woon. Fajar gi mu yeewee ma, moom itamit enveloppe la jël def ci xaalis bu bari, ba dama naan lii sëñ bi xanaa xamul ne man ab dongam la. Ginnaaw bi sëñ bi boole ñu ci gàmm gi Bambey, ndax dama daan jàngal sëñ bi Bambey. Ginnaaw bi sëñ bi bi mu nekkee Maroc mu boole ñu ci yoonu New York wi mu mujjee dem yoonu Amérique bi, ma ànd ci ak moom. Ba gis nga ko daaw ñoo ànd dem Italie, ànd dem Amérique ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii ne yëpp ay taxawaay yu rafet la. Ñu ngi koy ñaanal, mi ngi defal jàngkat yi ay teraanga yoo xam ne toujours ma di ko wax, ñëpp a ngi koy wax. At mu jot mu jël ñaari jàngkat yóbbu leen Màkka. Loolu ba mu ko dalee def ak léegi kenn xamul kañ la, te du ko wax, du bëgg sax ku ko wax, te du ñaan billet bi, du ko leb, day fay. Kon kooku kenn la ci ñun. Kon daal li may dénkaane, di dénk sama njaboot, di ko dénk ñi ma ko war a dénk, mooy nañ gëm ne xasida yi moom mën naa yóbbu nit foo xam ne sax foogu ko woon. La ca baax nag mooy lu may gi rëy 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 rëy, nga doon ab taalibe rek, bañ a yëg sa bopp ci dara. Yàlla ñu Yàlla doolee dimbali nag, ndax lu ci baree bari ndimbalul Yàlla rek la. Ñi ngi sant di gërëm di ñaan jumaa ji ñu ubbi tey te sëñ Murtada tegoon xeer wi, ñu dema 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 dem ba ubbi fi yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëñ Mamor tàmbale ko, ñu ànd kook moom àggale ko. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Embouteillage boobu ngay wax nag ci njàng mi mënul woon a ñàkk. Waaw, ndax xam nga ku toll ni sëñ Murtada bu la sampalee boppam def la ngay ab jànkatam, mënta ñàkk am nu mu demee. Moo ne ba fii may waxe yow de, at yi xëy na yokk na, waaye ragaluma sax ci géew bi ba tey. Waaw, ba tey jii de ku mën a tudd ci njàng mi rek, ñeme naa nga tàmbale ba mu xiir ma ñëw. Waaw, Bu la neexee it ma tàmbaleel la, amul kenn ku ma ragal ci njàng mi. Waaw, loolu nag dañ koy sant Yàlla bu baax baax. Waaw. Xam nga Yàlla bu la dimbalee daf lay dimbali. Ndimbal Yàlla amul genn wàll sutura, ndimbalam day mat. Gis nga, man roy naa ay jàngkat, waaye bu ma la doon expliquer ni ma air di dikkale sax, da nga naan loolu nu mu mën a nekkee. Li ma fent ci ay daaj kenn xamut nu mu toll, yoo xam ne kenn moomu ko, man la ko Yàlla baaxee ma fent ko. Maam Cheikh Anta boobu ngay wax noonu, dafa am at moo xam ne damaa amoon oto, damaa góorgóorlu woon ba wut oto, oto bi ma def ci choc. At moomu nag damaa boole woon ñaar, damaa bari jënd oto ba noppi takk ñaareel. Coow yi nag bari ci man. Waaw, ba noppi di jàng te boobu bàyyiwuma sama bopp. Booba dama nekk tailleur bu civilisé di sañse. Xam nga booba sëñ Mourtala gi may àndal rek, maa ngi koy bëgg a wane fépp, wane ne man maa ngi sant Yàlla. Léegi nag xam nga cat moom Yàlla ñu ci Yàlla musal, waaye am na cat yi nag song ma, oto bi def choc bu metti. Léegi nag jamono yooyu ma nekk ci ay tolof tolof, ma jël téere nattoo di kerkeraan boobu di ko durus nii, di ko xool, gis ni ci sëñ Moussa Ka di waxee yonent yeeg saaba yeeg seen nattu yi leen Yàlla nattu woon baag si ci maam Cheikh Anta. May lii nag war naa cee liggéey def ci tawasul. Noonu la demee, ma fent ci daaj bi di ko wayantu ba yàgg ma ne lii dama koy def kaset, ma jàng ko muy nattoo de kerkeraan bu siiw boobu ngay wax noonu. Ci loolu la daaj bi soqi ko. Te alhamdulilah mel na ne suñ borom tawasul bi ma ci doon def Yàlla wuyu na ma ci, ndax diir bu gàtt lañ ci teg sëñ Moustapha Xasaayit fekk ma ci sëñ Mourtada may jàng, mu woolu ma, mu ñëw mu laaj ma ay band, ma jox ko band boobu ca la bokk. Ci la ma laajee ne ma fan nga ne, ma ne ko maa ngi Kawlax. Mu ne ma ndax am nga kër Touba? Ma ne ko ah, amaguma fi kër de. Mu ne ma ndax ku la jox kër Touba da nga ñibbisi Touba? Ma ne ko waaw waaw. Mu daal di may jox kër ci wetam. Lekko fi boobu ngay gis ci Touba, moo ak sama kër a jàkkaarloo, maag sëñ Moustapha Xasida dend. Kon mel na ne li ma la waxoon rek, waaye loolu lépp nag ci kër sëñ bi rek, ndax ñi ma xam ñëpp ci sëñ Mourtada lañ ma xamee. Waaw, ba ci oto bii ma yor nii di ko dawal tey, Mbàkke yu fay mi ma ko jox, ci sëñ Mourtada la ma fekk may jàng, mu xam ma jaxasoo ak man ba mën a indi lii. Kon nag ñu ngi gën a ñaan Yàlla yokk yërmandeem.
Sëñ bi dégg na ko, waaye ba mu ko déggee it, mel na ne nee na la.
Waaw.
Nu mu la waxee woon baat bi sax?
Waaw, dana ñoo ko joxal suñu bopp. Waaw, moom kay sama digg ak sëñ bi yu ci bari sax dama koy côté, du ma ko bëgg a wax ndax.
Yow laa yaakaar, yow laa.
Waaw.
Man bëgg naa fu nekk bu xeeb.
Waaw.
Am nañ ci yéen, am nañ ci pas.
Waaw, am na bis boo xam ne damay jàng fas ci sama xol ne man bëgg na maa am barkeelu ci sëñ bi. Ak fajar la ci Paris, mu woo ma jox ma mbubbam, mbubb maa ngi sama gaal. Mbubb yooyu dem na ba doon ñett. Am na yeneen yoo xam ne du ma ko mën a wax ci média. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw, samay doom moom alhamdulillah, tawfeex ji ma ci am mooy ñoom itamit fexe woon naa ba sama ñaari doom yu góor yi nga xam ne ñooy samay taaw, sëñ Mourtada ak rakkam ak seen yaay. Am na bis sëñ bi ñëw Kaolack, ma toggaloo seen yaay ab reer, mu togg ko ba mu noppi, ma ànd ak seen yaay ak xale yi dem ba ci sëñ bi. Sëñ bi da leen a gis rek ni ma xanaa ñii sa waa kër lañ. Ma ne ko waaw, samay waa kër lañ. Ma ne ko dama leen indi ngir bëgg nga ñaanal leen Mbàkke ba tawfeex ji ma am ci yow àgg ci ñoom. Mu ñaanal leen. Jàpp naa ne nag ñaan googu alhamdulilah moo feeñ ci ñoom, ndax bi ma ñibbisee Touba ñuy ay xale yu ndaw, ñoo seen jeneen rakk ji mu tuddee sëñ Abdou Khadir, dama leen daan yóbbu ci bu ñuy jullee it ci sëñ Mamor, ñuy kuréel foofu di jàng. Bu ñu noppee itam dama leen di sàkkul ci sëñ Mamor ñaan. Ci sëñ Mamor alhamdulilah, sëñ Cheikh, sëñ Mamor foo fekkee muy ñaan booye boo bëgg te wax amin, ndax day liggéeyal lislaam, di liggéeyal sëñ Touba te sellal liggéey bi. Kon kooku bu ñaanee war naa mën a nangu. En tout cas man de moom, man de lépp lu ma mës a fas ci ak ñaanam suñ borom defal na ma ko. Kon loolu moo dem ba topp xale yooyu ba tubaarkàlla, xale yi ñoom ñëpp ay jànkati xasida lañ. Ñu ngi leen bëgg di leen woo fu bare bari, yàqaluñ ma dara nag, joteewu ma ak ñoom dara it nag, dañuy jaar nii ma jaar nii rek. Waaw, ñi ngi jàng, maa ngi jàng rek.
Jàppoon ci kanam tuuti dañ lay woo
Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaan Yàlla, waaye xam naa ne dana yeex a am. Dana yeex a am. Tëdd ci piliyaan bi nii di toog di xaar ku jàngi ñëw. Dana yeex a am moom, ndax may gi moo bokkul.
Est-ce que yenn saa yi duñ la wax ne mais sëñ bi rek da ngay teggi sa tànk tuuti bàyyi ñun ñu.
Waaw.
Nga signalé.
Man nit ñi sax léeg-léeg ñu wax ma ko, léeg-léeg ma dégg ko ne ma diw mooy sama jàngkat, wala yabalal diw, wala noppalul joxal diw, waaye ki ma teg loxo moo bokkul. Waaw, loolu daal mooy problème bi ba daal ki ma teg loxo da koo teggeegul moom. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw.
Mais am nañ
Natoo di kër keraani lawliyaay, ku weddi laajal xayrul anbiyaay. Jaaraama Maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonen ba. Yaa wara sant Yàlla ak Yonen ba, ngir foo taxaw rango ngëne li Bamba. Yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo, fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo. Irka boo gaayi nan ñaani paaso, Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero. Sant naa, sant naa, seddu naa xalifa ma yafal ma kasuuro. Jaaru naa, jandi naa, mandi naa, daane naa Faatu Njaay mi fa mbuuro. Rabbana innana nungu nano ablana bil muna fi duhoro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Diouf, jërëjëf Serigne Cheikh Bey mi nekk ci caméra bi ak ci montage bi. Vraiment am nañ mbégte lool, Cheikh Abdou Lahad. Vraiment yàlla na Yàlla yàgg dëgëral baat bi. Am nañ mbégte lool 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 lool, macha Allah. Ah, kon nag sama gars yi, sëñ bi nee na bio boo ngeen waxu te xam ne neexul a dab de, nee na du ko bàyyee kenn de. Loxo bi daal mooy problème. Xaw ma nag loxo boobu fu ñu koy lijjante ji. Waaw, du yomb. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diouf, mbokki, jërë ngeen jëf, macha Allah.